Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen samay mbokki jullit, gannaaw ba ma sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ceeb yonentam sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ñaan Yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yowmal qiyaam. Ma di ko ñaan mu saxal ñu ci siraatal mustaqim te defal ñu tawfiq. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla defal mboolem jullit. Yéen samay mbokk, fan yi ñu génn defoon naa benn leeral bu ndaw ci lu jëm ci wàllu azakay muurum koor. Defoon ko ci benn vidéo ngir am yu ma ci doon leeral. Yàlla dogal nag ginnaaw bi amaat na ay laaj yu ma ci jotaat. Am sax ñu sàkk woon ni bu ñu ko defoon leeral bu gën a yaatu ba ñu baree bari man cee jot, dana am solo. Loolu moo sabab nag ma bëgg a yëkkatiwaat kàddu di ko jëmewaat ci azakay muurum koor ngir defaat ci beneen leeral bu ndaw boo xam ni yaakaar nañu dana gën a yaatu ci biir sunuy mbokki jullit, insha Allahu taala. Azakay muurum koor nag azaka la joo xam ni saa boo xamee ni weeru koor wi dem na ba toll ci jeex, jullit ñi dañu koy génnee di ko jox seeni mbokki jullit yeleen ko Yàlla joxloo. Azaka jooji nag yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci xeet wi. Moo tax Ibnu Umar, yal na Yàlla gërëm ko moom ak baayam, dafa waxoon mu ni yonentab Yàlla bi day farataal na azakay muurum koor. Nañu ko génne nag ci saa, nañu ko génnee ci tàndarma, wala nu génnee ko ci dugub, mbaa nu génnee ko ci la waa dëkk ba di dundee. Nee nag war na ci jaam bi, te it war na ci gor gi, war na ci góor, war na ci jigéen, war na ci ndaw li, war na ci mag mi. Képp kuy ab jullit rekk, génne azakay muurum koor dafa lay daal di war. Danañ ci leeral insha Allahu ci kanam. Moom azaka jooji nag Yàlla defu ko ngir ni dañ koy joxe noonu rekk mu daal di cay jeex. Déedéet, dafa am ay njariñ yu ca nekk. Njariñ ba ca jiitu mooy nit ki nga xam ni moo nekkoon ci jamonoy Ramadan di woor, du ñàkk def na ay wax yoo xam ni bàkkaaran ca, wala ay jëf yoo xam ni sax bàkkaaran ca. Azaka jooji muy génnee nag, ginnaaw bu demee ba koor gi toll ci jeexantal, loolu yi muy génnee dana tax Yàlla laabal ko ci lépp lu mu doon def ci ay ñaaw-ñaaw ak ci ay rëcc-rëcc. Yàlla dana ko ko jéggal, Yàlla dana ko ci laabal. Ñaareelu njariñ ba nag mooy azaka ji nga xam ni ki am génnee na ko di ko jox ka ñàkk, kookee ñàkk kat bés booba dana ci am koom-koom, du génn di ñaan kenn, du génn it di laaj kenn. Dana mën a bégal ak njabootam comme ñi am ni ñuy bégalee seenuk njaboot. Kon njariñ gu rëy daf cee nekk. Moo tax yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallama bi mu farataalee azakay muurum koor, ci la Ibnu Umar wax ni: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama zakat alfitri tuhratan lilsaaimi min allaghwi walrafathi wa tu'matan lilmasakin. Mu ni yonentab Yàlla bi day moo farataal azakay muurum koor ngir Yàlla laabal aji koor gi ci ay ñaaw-ñaaw ak ay rëcc-rëcc yu mu doon def ci biir koor gi. Yonent bi farataal ko yi tamit ngir mu nekk ak koom ci ña nga xam ne dañoo ñàkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na mu ni: agnuhum an su'aali fi hada al yawmi. Na ngeen fexe ba seen mbokk yi ñàkk, na ngeen leen jox ñu mën a koomu ba duñu mën a laaj ci bés bii nga xam ne mooy bésub korite. Duñu mën a dem di ñaan kenn mbaa ñuy xool kenn di ko ñee. Na ngeen leen dimbale, jox leen ba bu boobaa danañ mën a bégal seenuk njaboot comme ñépp. Asaka jooji nag du nu ma neex rekk laa koy génne, déedéet.
Dafa am nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tërale, daan ko ko génne moo ki saxaabaam, digale ko xeet wi noonu. La ca gën a wér mooy yonent bi daan na ko génne ci lu ñuy wax saa, comme ni ma ko leerale ci vidéo bi. Saa benn ndab la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan génnee ay azakay muurum koor, daan ko ci nattee. Su nu ko doon natt nag ci koo xam ni amul saa, dañuy wax ni boo jëlee sa ñaari loxo nga boole ko, nga tibb daal di sotti, tibbaat sotti, su boobaa day loolu yi dana tolloog saa boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan génne azakay muurum kooram. Ngir mu gën a leer, suñ ko doon génnee ci sun jamono jii tey, dañuy wax ni 2 kilo ak 400 gramme lay doon, maanaam 2 kilo 400 ci ceeb mbaa ci dugub mbaa ci la nga xam ni moom la waa dëkk ba di dundee, li ëpp ci li ñuy dundee fii ci sunum réew. Tey soo déggoon ni man de Sénégal laa dëkk, li ëpp liñ fiy dundee mooy ceeb mbaa dugub, kon su may génne ci loola laay génne, waaye nag mu nekk 2 kilo ak 400 gramme. 400 grammes nag ak 500 grammes daanaka benn la, kon dañuy wax dinañ koy arrondir, ñu def ko 2 kilo 500, maanaam 2 kilo ak liibar. 2 kilo ak liibar laay génne sama azakay muurum koor, waaye nag bopp bu ci nekk loolu lay génne. Tey bu nu nekkoon ci kër gi, ki nga xam ni moo yor dundu kër gi di baay ji mbaa kum mën a doon rek ci ko yor dundu kër gi, dana génne azakay boppam ci 2 kilo ak genn wàll, génneel ko soxnaam wala soxnaam yi, mu génneel ko doomam wala doom yi, génneel ko surga yi nekk ci biir kër gi, génneel ko ba ci janq yi nekk ci biir kër gi di liggéey, ñu leen tuddee mbindaan pour ñu gën ko mën a xam. Mbindaan yeeg surga yeeg doom yeeg képp ku nekk ci kër gi te di dund ci njëlu kër gi, boroom kër gi moo koy génneel azakay muurum koor. Dana ko génneel kenn ku ci nekk 2 kilo ak genn wàll ci ceeb mbaa ci dugub mbaa ci mboq mbaa ci lañuy dundee ca dëkk boobee. Noonu la ko yonent bi chartale. Moom azakay muurum koor nag du saa yu ma neexe rekk laa koy génnee. Moom day dafa am waxtu wu na ko war a génnee. Am na nag ay ngëneel ci biir. Manees na ko génne sax boo déggee ñu ni koor gi des na 2 fan wala koor gi des na 1 fan, mën naa ko génnee, génneel ko sama bopp ak sama njaboot yépp, mën naa koo def, ndax saxaaba boobu ñuy wax Ibnu Omar def na ko. Waaye nag li gën, ban waxtu moo gën pour ñu génnee ko, mooy buñ ne kat tey jii mooy bésub korite, ci suba gi noonu lu jiitu ñuy dem julli ji ca jàkka ya. Xëy naa suba teel bésub korite, ma génne sama azakay muurum koor jox ko ñama ko war a jox. Bés boobu day moo gën. Waaye nag mënees na ko génnee bu koor gi desee 2 fan wala mu des 1 fan, mënees na ko ko def, ndax am na saxaaba yu ko def. Moom azakay muurum koor nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax na mu ni: man addaaha qabla alsalaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da alsalaati fa hiya sadaqatun min alsadaqaati. Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku génne azakay muurum koor lu jiitu ñuy julli ji, am nga azaka gu Yàlla nangu. Waaye nag ku ko joxe gannaaw ba nu julli jee ba noppi, loolee nga joxe day ab sarax la rek ci biir sarax yi. Kon nag mbokk, li dagan te jaadu te di farata mooy ñu fexe génne azakay muurum koor lu jiitu ñuy julli ji ca jàkka ya. Loolu yi moom la yonent bi farataal ci ñun. Moom azakay muurum koor nag, kan laa ko war a jox? Maa ngi ko war a jox ñi nga xam ni Yàlla chartal na ci ñoom ñu jox leen azaka. Comme azaka yi may joxe sama alal, ña ma ko war a jox rek laa war a jox azakay muurum koor. Waaye nag danoo am ñoo xam ne dañ leen a favoriser ci azakay muurum koor, muy alfaqir wal miskin, maanaam ñu ñàkk ñi Ak ñi nga xam ne dañoo ñàkk ba amuñu dara lu ñu dundee. Kii day ñàkk na, waaye nag bu añee reer dootul amaat dara. Kële nag moom ñàkk na, waaye amut sax lu mu añee, amut lu mu reeree. Ñu leen di tuddee alfaqir ak almiskin. Ñaar ñii lañu gën a favoriser pour ñu jox leen azakay muurum koor. Waaye nag mënees na ko jox képp ku Yàlla farataal ci moom ñu jox ko azaka, waaye ñaar ñii day lañu gën a favoriser. Kon nañu leen bàyyi xel ci loolu. Moo tax yonent bi mu ni woon: agnuhum an su'aali fi hada al yawmi. Na ngeen leen fexe ba ñu woomal ba duñu mën a laaj di saraxu ji ci bés bii di korite. Ñoo ñii nag mooy ñu ñàkk ñi ak ña nga xam ne amuñu dara ba dara booloo. Mbokkum jullit, am na ay leeral yu am ci biir. Moom azaka jooji may joxe 2 kilo ak liibar, su ma neexoon mën naa ko génnee ci xaalis ngir maslaxa. Tey soo déggoon ni génne naa ceeb mbaa dugub, ñu jox ko ñu ñàkk ñi ak ñi amul dara, kee jox ko ko, kële jox ko ko, kële jox ko ko, su yàggee loolu mën naa bari ci moom ba du xam nu mu koy def, wala sax mën na ko dugal ci mu di ko jaay, te su ko jaayee mën naa perte. Kon mën na maa génnee xaalis daal di koy joxe. Su ko defee kookee ma koy jox mën na caa jënd ndawal, wala mu jënd ci la mu bëgg a jënd ci bés boobi nga xam ni du mën a ñaan kenn, du mën a laaj kenn, du mën a ñee kenn. Su ma koy génnee xaalis nu may def? Dama naan kat su doon dugub la mbaa ceeb, maa ngi war a génnee 2 kilo ak liibar. Damay xool ci dëkk ba ma nekk, ma ni kat kilo lu muy jar, ñu ni nangam. Ma daal di def calcul bi, génnee ko 2 kilo. Ma ne liibar lu muy jar, ñu ne nangam, ma yokk ko ca. Ma joxe benn exemple. Buñ ni woon kilo bi kat 60 lay jar, maanaam 300, kon 2 kilo yi dana doon 600, 120. Liibar ba dana jar 30, 150. Lépp su ma ko boolee dana doon 150, maanaam 750. Loolu yi nag laay génneel kenn ku ci nekk, muy boroom kër gi, muy ay soxnaam, muy ay doomam, muy mbindaan yi, muy surga yi, kenn ku ci nekk loolu laa koy génneel. Na mu toll nag ma génne ko jox ko ñama ko Yàlla joxloo. Mën naa nekk nag nga jël sa azakay muurum koor lépp jox ko benn miskin wala benn faqir. Mën nga ko jox lépp kenn rek. Su baree ba bari nag, bu la neexoon nga xaaj ko jox ko ñaar. Loolu yi mën naa nekk. Ba tey am na beneen leeral. Soxna si nga xam ni dafa am alal, waaye nag jëkkëram amul. Soxna saa ngi liggéey di fayeeku di am wërsëg, waaye nag jëkkër ji amul dara. Dagan na ci soxna si mu génneel ko jëkkëram ak njaboot gi, dagan na. Waaye nag jëkkër ji la war, waaye ñàkk-ñàkk moo tax ñu ne kon day dagan ci boor boobu. Beneen ba ca topp, kilifa kër gi di baay ji moo war a joxeel azaka soxna yeeg njaboot geeg ñépp. Waaye nag kenn ci waa kër gi bu fekkee am na wërsëg, mën na ni kat baay, bàyyil ma génneel sama bopp azakay muurum koor. Mu xool li mu war a génnee moom daal di koy génnee, su boobaa mu wàcc baayam. Loolu it dagan na ci kenn ku ci nekk, ndax azaka la joo xam ne da doon farata ci kenn ku ci nekk. Kon dagan na ci doom ji mu ne ko baay, man de am naa wërsëg, bàyyil ma génneel sama bopp. Loolu dagan na ci kenn ku ci nekk, loolu mën naa nekk bu baax. Kon nag mbokk, loolu ay leeral la woon yu ñu doon defaat ci biir ngir mu gën a mën a leer bu baax. Ba ca toppit, waa ji nga xam ni amut lu mu dundee, amul dara, di ab faqiir wala muy ab miskin, moom génnee azakay muurum koor waru ko, moom du génnee azakay muurum koor, ndax Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Moom dañ kaa war a jox, waaye warut a joxe. Yàlla wax ne mu ni: laa yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yàlla du teg benn bakkan lu dul lu mu àttan. Mu waxaat ni moom Yàlla: fattaqu llaha mastataatum. Na ngeen ragal Yàlla ca kem na ngeen ko manee, da nga am rekk nga mën a génne. Beneen leeral ba ca topp mooy azakay muurum koor jaaduwul ñu di ko génnee ci dëkk bi di ko yóbbu ca dëkk bale di ko jox diw moomee, te ci dëkk bi nga nekk am na ay ñu ñàkk, am na ay miskin.
Kon li gën te jaadu te baax mooy ma joxe ko ci dëkk bii ma nekk di fi dunde, lu dul ni ngant moo am, lu dul ni gisuma kenn ku ma ko jox fii. Su boobaa dana jaadu ma génne ko jox ko ka nekk ci dëkk sàngam te ñàkk, waaye nag ci dëkk bii laa ko war a joxe. Kon nag mbokkum jullit, lii ay leeral la woon rekk. Maa ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla, jéggal ñu sunuy bàkkaar. Di ko ñaan moom Yàlla mu saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam. Waaye nag yàlla na ko Yàlla defal mboolem jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.